Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen dalalaat ci la chaîne leader, comme ni ñu koy faral di amee fii ci kër gi, di dalal ay ndaanaan yoo xamante ne bi un peu partout à travers le monde, moo xam fii ci Sénégal, nekk itam ci Afrique. Tey nag un peu génn nañu sax Sénégal, waaye dama naan Sénégambia. Donc dem fii ci suñu wet, dem jëli artiste boo xamante ne bi mën nañu ko woowee doomi Sénégal, ndax ku ne xam ne ni Sénégal ak Gambie benn lañu, muy Moussa Ngom Junior. Ku wax Moussa Ngom Junior, xel yépp dem ci ndem si Yàlla si Moussa Ngom, artiste boobu nga xamante ne bi moo doon prôné Sénégambia. Moussa Ngom, ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci Feeling Dakar.
Waa, di leen di la fay rek, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Gambie. Waaw, di leen wax ne dikk naa suma kër di ori suma nijaay Moussa Ngom rek, ni mu ko waxee la. Ñaari daal la, ñaari kawase mooy Sénégambia. Mooy liggéey, dama ko góom, te ñun tam relève boobu la ñuy continuer. Waaw, so ñu ngi nuyu ñëpp rek. Leen jox seen wàccuwaay.
Alors bu ñu waxee Moussa Ngom Junior, xel yépp dem ci Moussa Ngom. D'abord, lan moo la inspiré turu Moussa Ngom Junior?
Waaw, turu Moussa Ngom Junior moom, Moussa Ngom suma nijaay la, moo suma yaay bokk ndey ak baay. Mu nekkoon koo xam ne lii ma nekk di def nii tey di aar, moom moo ma woo, ma ñëw, mu ne ma am na lii nelaw ci yow, yee ko.
C'est ça.
Waaw, fekk daf ma fekk woon si kasak, maa ngi kasak si kër gi. Après mu wax ma loolu noonu. So gannaaw nag bi mu gaañoo, waaye Yàlla def nag bi ma dunda nag mënuma def music because mu ma ko doon, waaye maa ngi nekkoon ci yeneen. So gannaaw bi mu gaañoo nag, ma jël décidé ne damay lifin, decide ne dama def music. So ma jël suma boppa dàkkantele ko suma boppa rek, Moussa Ngom Junior, bañ turam réer.
Macha Allah. Alors deretu Moussa Ngom nga, donc moom moo la inspiré musique bi, nga judd également ci musique. Mais ban période nga commencé di cantonné talent bi nekk ci yow? C'est vrai que Moussa moo ko njëkk a relevé, mais yow ban période nga jàpp ne war ngaa mën a woy, am nga talent?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, gannaaw bi mu gaañoo, waaye balaa moo gaañu, dama daan wé, dama daan lifin si kasa gi, si géewi kasa gi, dem di kasak, di toj ay place kay, waaye defuma ko woon comme suma lifin daal. Oui, waaw, waaye après bu mu gaañoo nag, si laa ne bii foog ma def nii rek, ma play music. Waaye xamoon naa ne man fiiloon naa ne, xam nga, music mu ngi ci man. Waaw, because ñu nekk lu olof yi wax rek la, ku juddoo si taaga bu naawul jaaxali mbokkam, te ñun suñ kër Gàmbi ñëpp xam nañ foofu kër musicien si la daal, kër géwél la.
Ah, kër géwél la Gambia.
Waaw.
Seen kër gi nga juddoo, donc da nga juddu fekk vraiment art bi nekk ci yow, nekk ci sa deret, nga koy continuer. Balaa maa ñëw sax ci ndem si Yàlla si Moussa Ngom, déjà yow, est-ce que amuloo woon ay difficultés pour démarrer dëgg-dëgg ta carrière musicale foofu noonu ci Gambia? Parce que c'est pas évident, même su fekkee ci famille ngéwél nga juddoo.
Waaw, etu aar moom moo mel noonu moom. Waaw, etu aar a mel noonu, dugga si musique moom yombut moom, te loo gis tamit njëlbeen bi day xala jafe. Te dama gëm tamit ne nit ki ci looy dugga mu nga dugga mu yomba rek, du nekk li nga xam ne yow dina la njëriñ ëllëg. Nit ki war ngaa ñaan, spécial jullit bi si boppam, war ngaa ñaan Yàlla dugga ci dara mu métti, nga mbapat mun cee génn. Waaw, waaye am nañ si ay difficultés nag, waaye xam nga rek, gëm ko rek.
Ndeysaan. Difficulté yi mooy dafa am jalousie au niveau de la Gambie, artistes yi dañuy siisante, artistes yi dañu dul maye chance. Est-ce que dina yomb ci spectacle yi? Est-ce que dafay am comme lii di am Sénégal, ñëw bëf fekk la si ci seenu jàmbur, nga ñëw bëf way? Moussa Ngom Junior dina def loolu mu yomb ko?
Non, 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 ñun loolu amul Gambie sax, comme ñëw di Non, eti aar bi moom gisuma ci yooyu moom.
Boofu amul Gambie?
Booy mun nañoo toog nag bifante, waaye bifante bi yëpp, xam nga, dafa des rek. Comme léegi-léegi géem la lay nekk rek. Waaye comme ñun nekkul comme ñëw bugg a yaa géewi jàmbur wala ñëw boof si li fi ni jàmbur, déedéet, ñun boobu ak seegut foofu.
Bifante bi daal ci.
Waaw, bifante bi, mbalagante nii, xam nga, waaye ba tey da ngaa gis ne ñii ay waay lañ. Waaw, so yow di nga xam ne sëñ baa leen ko boole ak géemi musique la rek pour mun a attract nit yi seetaan.
Donc mën nañ ne Gambie amul concurrence, amul concurrence bu metti boo xamante ne bii nit ñi, wala affaire dafay tar ci ñoom trop.
Non, xam nga rek, musique si boppam moo amul competition. Musique du competition, musique message la.
Te nit yi dañoo deliver seen message bi si different ways. Music du competition, message la rek, ku nekk ñoo deliver message am. Waaw, to am na ñuy dem si rap, am na ñuy play jazz, am na ñuy play dancehall, reggae, mbalax, am na ñuy def sa rap mbalax. Waaye yow da nga ni nga sentir ne noonu nga mën a jàllale sa message bi, nit ñi dégg ko rek. Ñun loolu lañ feel si music.
Gambien yi capté leen ci spectacle mbalax, est-ce que dina yomb, étant donné que ñoom déjà dañuy dund reggae bi, dañuy, voilà, c'est vrai que Moussa Ngom a su imposer foofu noonu nga xamante ne bi mooy Gambie ci wàllu mbalax ak traditionnel, mais est-ce que yomb na ak public gambien bi nga xamante ne bi ñoom moom, xam nga, ay jamaïcain lañu?
Waaw, public Gambie moom, public Gambie soppa nañ mbalax de, ndig seen artistes yi moom suñ fi jógee dem moom foofu day humb. So Gambien yi moom, we are used to mbalax. Mbalax moom dëgg, definitely Gambien si bugga nañ mbalax. Waaw, te boo yaa ngi ko dóor, ndaw yi moom ñu ngi jéngu si mbalax bi. Man su ma mbalax lay dóor.
D'accord, mais dañuy accueillir artistes yi foofu au niveau de la Gambie, comme ku mel ni Wally Seck, bu ñu fa demee dañuy gis donc tabac bi muy def ak ñeneen ak ñeneen. Mais est-ce que yéen artistes yi nekk Gambie dañu leen di filer noonu carrément, di leen jàppale yi ñoom Gambiens yi?
Waaw, des na nag. Loolu moom man dama ko def fu nekk. Des na pour Gambien si nag jàppale suñ ndaw yi fa nekk di play music. Waaw, because ñun ñu gisee su yeneen artistes ñu nu gars yi def, duñ ko def si ñun. Lu nekk moom dañ ko wax rek. Waaw, waaye tamit ba tey nag ñun suñ génération bi nii ñu ngi try bu baax, because léegi-léegi suñu wootee moom day fees step, waaw.
Mais daal li ñuy daj ci artistes étranger yi, li ñuy daj ci Sénégal yi, dajuñ ko ci Gambien yi.
Waaw, loolu moom am na moom.
Lu waral loolu? Talent baa fa nekkul. Donc yéen a ngi génne ay produits di leen ko jox, yéen a ngi tëgg ay spectacle di leen ci woo, mais chaque jour ñoom jéggaani musique ci Assane Ndiaye, ci Wally Seck, mu leen di gënal consommer gambien bi.
Waaw, loolu moom man mun naa understand be gars yi benn boor. Waaw, before bu njëkkaan Gambien xëy na mag yaa fa nekkoon di def mbalax bi, waaye seen mbalax bi tam melutoon comme mbalax yi Sénégal bi. Waaw, ba pare soo bàyyi xel rajo yu bari Gambien yu bari rap la, rap baa fa njëkkoon a door daan sool. Xam nga nit ki nag ci li moo dugga nag miinagu ko bu baax tamit. Lim gën a miin ak lim xam, looloo ko dee gën a mun a yóbbuwaale daan lum nii. Waaye fu mu nekk nag ñu nit ñu ngee ñëw te gaa yi ngee ñëw nanka nanka, te su xam naa ne daal si kanam tuuti gaa yi nañ gën a gom li ñuy def daal.
Gars yi dinañ gars yi, mais aussi nga lancé waale appel Gambien yi nga xamante ne bi ñu ngi au niveau de la diaspora partout, ñuy jàppale nag artistes gambiens yi. C'est vrai que c'est bon nga jàppale artistes sénégalais yi, mais ñi dëkk Gambie, parce que bay ci sa wewu tànk.
Waaw, loolu moom si plateau bu ñu toog dañ ko dee mën di wax. Gambien yi moom every time ñu ngi leen a ñaax, ñi si diaspora bi, ñi si ñi nekk ak Gambie si boppam, nañ daw, nañ jàppale ndaw yi. Waaw, musique nag moo amul frontière, te waxuñ tamit bu kenn jéegaani ñëw, because ñun dañ tey maa ngi nii, maa ngi Sénégal, te bugga naa nit ñi jàppale ma fii nii. Soo doo wax ne tamit, waaye comme li nga wax rek, béy moom sa ron tànka. Waaw, ñu ngi ñaax gaay pour ñu génn jàppale ndawi Gambie yi daal.
C'est important. Alors damay ñëw léegi ci ki nga xamante ne bii moom mooy waral sa tur, muy Moussa Ngom Junior. Nga judd déjà fekk ko mu nekk di way ba ñëpp ràññee ko ci. Tey bés rek mu dëddu leen. Déjà nan nga yëgee décès Moussa Ngom? Dafa feebaroon?
Waaw, Fada feebaroon na nag, waaye comme feebar bi tëralu ko woon, nekkut loo xam ne comme feebar bu ko tëral la. Nit soo ko bàyyee xel, dafa ñëw play fii Just For You, play ba pare, après si la am attaque mu gaañu. So feebaroon na, waaye mu ngi doon sooxaale moom. Waaye gaañoom nag moom dëgg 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 man yëg naa ko, ndig man jarbaatam laa, waaye suma waay la woon. Waaw, parce que dama génnoon sax, suma mère ba ma kool ne ma ne yow foo nekk nii? Ma ne ko soriwuma, maa ngi si gannaaw koñ bi. Mu ne mbaa yëg nga ne sa nijaay dafa gaañu? Ma ne ko suma nijaay man? Mu ne ma Moussa Ngom. Ma ne ko déedéet, parce que ñun daf ñu tàggu mu ngi dem play Dakar ñëwaat. So nekk na loo xam ne daal daf ma soog, daf ma beeta daal.
Alors nga jékki-jékki mu tàggu la, damay dem Dakar play, nga jékki-jékki yëg nouvelle bi ñu ne la gaañu na. Est-ce que ci bi nga koy yëg loo gëmoon la, wala yan réaction nga njëkk am?
Non, gëm naa ko, ndig suma yaay ma woo, waaye toog naa lu yàgg balaa maa jóg sax pour dem uyu ji mère bi, ndig daf ma dugga trop. Waaw, loolu moom man daf ma beeta. Waaw, beeta na ma trop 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 trop. Su doon keneen a ma woo moom, xëy na balaa maa gom dina lifin, waaye li call bi jógee suma yaay direct moo tax ma xam ne lii moom dëgg dëgg li am la. Waaye definitely touché na ma trop.
Mu nekk lu metti famille bi. Nan lañu dundee yooyu moment? C'est vrai que moo nekkoon référence bi ci famille bi, nekk kennu mbaar comme ni ñu koy waxee. Ñëw Dakar play, ngeen jékki-jékki jég ni gaañ na. Alors jamono boobu, lan ngeen doon yëg ci famille bi en tant que tristesse, nga xamante ne bi moom manqué na sax ku dul seen famille, manqué na Sénégal yëpp, mais yéen aussi, yéen la famille?
Waa, jamono boobu nag moom, dëgg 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 dëgg, famille bi dañ nekkee woon naxar ak tiis, te rawatina sa Gambien bi in general. Ndik after ñu den toog rek, yooyu yëpp play music am di wax affaire nit yi di call. So mun naa Sénégal bi yëpp yëg nañ loolu noonu. Te ñu ngi doon bi ñu accès fii tamit, ñun ñëwoon nañ si suul bi fii nii Touba, waaye bi ñu accès tam gis nañ affaire yi naka la demee fii nii. So nekk na loo xam ne moom dëgg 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 duggoon nañu trop, waaw.
Moussa Ngom, ban genre nijaay la woon ci famille, koo xamante ne bi nit ku social? Déjà Gambien yi ak Sénégalais yëpp xamoon nañu ne nit ku baax la. Mais yéen, au niveau de la famille?
Waaw, Moussa Ngom moom, wax dëgg ne Yàlla, man suma nijaay la, moom suma yaay bokk ndey ak baay, te lim doon suma deret taxul may wax. Ndik si média laa toog, te am na ñi ma ko gën a xam Sénégal fii nii, ñi nga xam ne def na lim ne time bi mu amoon ñoom sax amut koo man. Waaye Moussa Ngom nekk nit koo xam ne ku humble la, te ku oyof la, ku mandu woon la, te ku bugg a doomi aadama la. Man dama day wax ne Moussa Ngom seetu la, bu jàkkaarloo yow nga ne yow yow la. Waaw, kum jàkkaarloo la di nga ne man la. Waaw, moom noonu la meloon. Moom dafa nekk ni ko xam ne ku yaatu woon la, bu ko efi mbalak, efi kaf kaf kafe nit ñi am kalante. Moom façon nit boobu la daal, ku bari woon jàmm la daal.
Yan kàddu ngeen mujjee échangeante, yow ak moom?
Waaw, man su ma munee, man téléphone lañu waxoon. Maa ngi dem Bissau, mu woo ma. Loolu balaa moo dem Angleterre la. Ndig moom dafa ñëw yàggul rek mu ñëw Sénégal place si la ma woo ne ma, ma ne foo nekk nii? Ma ne ko man maa ngi Bissau nii. Mu ne moo tax kay ma woo sa numéro bi, ma ne xaaral ma try la WhatsApp. Après nag si la ma mu ne ma ne Bissau rek laa bëgg a ñëw. Ma ne ko noo, bul worry, su ma ñëwee rek dinañ ñëw. Kaddu boobu daal lañ bujjee lifin maa moom si téléphone lañ wax.
Donc gisaasoo ko, et puis mu nekk lu la marqué vraiment, nekk ay période yu metti woon ci Moussa Ngom Junior, franchement.
Definitely. Man kay bi ma demee si dëj bi Touba, dañ ko toppatoo ba pare ne mbokk yi ñu ñëw gis ko balaa ñuy muur kanamam ak yooyu. Bés boobu laa ko bujjee gis, ndeysaan. Te dat di mun naa ne foofu la amee feeling sa ne man foog ma def li mu bëggoon, waaw.
Ñu koy mujjee gis noonu.
Waaw, ma ne foog ma def rek li mu bëggoon. Nit bëggoon na ma wuy trop. Waaw, toppa na ma si ay yooni yooni yoon ne ma yow artiste nga, demal nga wuy, dafa am luy nelaw ci yow, te boo duggee si ATR rek ñëpp nañ la déglu.
Sa yaay nan la dundee moment yooyu noonu, en tant que ku ko jege woon, en tant que càmmeñam?
Waaw, su ma yaay moom fiiloon na ko trop. Ndik Fada du daan tàggoo ñun fii ñëw, dañ dee toog rek gis ko mu jus si ñëw seet si suma yaay. Ku bëggoon suma yaay, te suma yaay tam daf ko bëggoon. Dama toog léegi-léegi rek mère bi ne ma taalal moto bi ñu dem kër Moussa Ngom dem seeti ko. Ñu dem fa toog waxtaan ak moom lu yàgg a ñibbisi. Te ba tey noonu la mel ak jabaram soxna suma yumpaañ, soxna yaay xale yi. Ba tey dafa toog rek juusi si kër gi ñëw si suma yaay. Moom daal fanaa su namee Fada rek day ñëw si kër gi ñëw seet si suma yaay. Te léegi-léegi ñun ñu jóg rek dem fa dem seeti ko. Waaye manqué nañu trop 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 trop. Ndik nekkoon na koo xam ne ay kon bu important la woon si famille Ngomeen.
Oh. Mu nekk des moments yoo xamante ne bi c'est vraiment dur et c'est vraiment difficile à gérer, parce que moom Moussa Ngom, ñun Sénégalais yi sax jooy nañu ko, ñun Sénégalais yi sax vraiment demam daf ñu touché trop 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 trop, parce que li mu doon prôné Sénégambia et puis yóbboon dimension way ci diggante Sénégal ak Gambie. Donc hormis dimension artistique bi nekkoon ci moom aussi, mu nekkoon nit ku social, ku bëggoon famille.
Waaw, Fada moom noonu la mel moom. Fada moom dafa gëmoon li Sénégambia. Ndik moom daf ko daan wax mu ne Sénégal ak Gambia ñaari jëma benn ruu la, comme ñaari jëma yu dundee benn ruu. Mu ne mooy Sénégal ak Gambia. Because soo ko bàyyee xel, mu ngi naan àddina bi ñun ñooy làkka tukulóor, fu la, Joola, Séeréer, Mandinka, Wolof, langue nationale la. Mu ne ñaari gan lañ am, mooy français bi ak anglais bi, ñoo ñëw tàggale ñu, waaye réew yi amut lifin. Ndik tey amut tribe booy gis Sénégal te nekkut Gambie. Amut cosaan booy gis Sénégal te nekkut, amut aada bi nga gis Sénégal te nekkut Gambie. Même Gambie tam amut li nga fa gis fii te nekkut fii. Lenn rek ngay gis foofu noonu mooy official language bi fële anglophone la, fii francophone la. That's the only difference.
Lan moo la gën a touché loo xamante ne bi vraiment ci ay wayam, Bëgg nga ko reprendre wala daf la nga koy déglu, franchement yëg ni tonton way na fii loo xamante ne bi bëgg naa ci def mbir?
Waaw, Fada moom li mu woy yëpp téere la. Xam nga mag yi baax yi moom, ndeysaan, ñoom ñu fi nekkoon yëpp dañ daan woy. Ndi xam nga dañ ne woy dafa am woyantu, dafa am woyandoor am. Waaw, mag yi fi baax yi fi nekkoon nag yëpp dañ doon woy, te foog naa ne ñun tamit, ñun xale yi, war nañoo roy ci ñoom, gën a defar affaire yi. Ndik Fada moom li mu woy bari na, waaye man pour Fada bii na panafricaniste moom a gën a neex si moom. Ku gëmoon Afrique la, because soo bàyyee xel benn track mu ngi ne: "Afrika teylu leen, ay Afrika di soor na, man day tiit naa si solin beeg jëfin bi. Ñun ñëpp xam nañ ne loolu ce n'est pas modèle. Bu njëkkaan nit ki daan na am piisam, dal di ko ñaw ñaw bi yër ca maam ja, ba mu lettu mbaram, xam ne lii bosam la. Ay Afrika di soor na." Yàgg naa wax ak africain bi daal pour africain bi gëm boppam, especially Sénégambien bi. Ndik Fada moom mun naa ne pour Africa Unite moom dafa gëmoon ne si Sénégal ak Gambie la war a doore, ñu jàppante ba pare mun a indi Afrique, Afrique yëpp noonu doon benn.
C'est vraiment émotif. Ku la dégg ngay wax dafay jàpp ne Moussa mooy wayaat. Donc sa xel dafay delluwaat directement ci Moussa Ngom, sa yaram sax dafay daw, donc da ngay am ay chair de poule. Bu ñu est-ce que ça t'arrive pas nga jooyloo ay nit comme man ci way, ci sa ay way ci biir say spectacle, wala nga dem ci fenn way nit ñi jooy ndax Moussa Ngom la ñuy gis?
Ah kay, loolu moom xaar Yàlla fii sax ma fi ñëwee si sargal, ma la lancé waale, nuyu waale Dof Ndey, suma doom ndey boobu noonu. Rapport bi Dof Ndey daf doon sargal yaayam si 8 mars bi. Waaye maa ngi fa si kaw seen bi woy sax, am na koo xam ne dafa ñëw, maa ngi ko nuyu waale di Mafal Thiam. Moom mu ngi si Grand Yoff. Moom dama toog rek gis ko mu ñëw si seen bi, mu ngi lifin, ñu ne ma suma bopp bay métti, waaye dama tëdda, mënuma gom lii wër ma ne, mais dafa mel ni mooy suma dekkiwaat. Mu ne ma suma kër laa jógee nii te dama feebaroon tëdda. Mu lamba lamba poosam mi lifin, waaye garab bi mu doon naan pour boobu la écrit ne ma am téyel lii. Lii daal bugg naa mu nekk loo xam ne su ma la wooyee rek nga ne waaw, ki ma joxoon garab bi mu ngi nii. Te daf ma ko wax, am ñoo xam ne sax ma fa jógee, comme ku mel ni manager Dof Ndeye bi sax, Paul, maa ngi koy nuyuwaale. Mu ne ma danga fi jooyloo ay nit. Waaw, ndik moom bu Sénégal la woon, ñun dañ ko wax moom dafa bugg a Sénégal ba ñëw deyal Sénégal.
Histoire bu doy waar la. Dafa bëgg Sénégal ba ñëw Sénégal la ko Yàlla Et c'est vrai que donc loolu la doon prôné chaque jour, Sénégambia bu sañoon ñoom ñaar ñu nekk benn.
jëlee.
Bu daan solu nga ko daan gis ci solinam, bu daan way aussi nga ko daan gis ci ay waynam. Mais talent ah ci Moussa Ngom Junior, ko xamante ni mën nañu gëm ne tey mën na jël relève Moussa Ngom Junior. Yan projet nga entamé vraiment pour dekkal nag li nga xamante ni bi mooy héritage sa nijaay, fexe ba teeku? Yan projet nga entamé au niveau de la Sénégambia ak ci diaspora bi yëpp? Parce que gis naa ni am na ñu lay bëggee un peu partout à travers le monde tamit quoi.
Waaw, man moom ñu ngi si ay projet, because Fada dafa amoon projet yoo xam ne daf ko tegoon, Yàlla ñëw def lu ko soob, mooy kasak, album yi kasak. Nit Fada, yéen faral ngeen di gis ne su génnee benn, ñaar, ñetti album rek mu dugal track yi kasak si biir ay woyam. Tradition boo xam ne la daf ko gëmoon, te chaque jour daf ñu daan won ne Sénégambie ñu ngi am ay problème yoo xam ne ak ndaw yi. Soo gisee ndaw yu bari am problème tey, affaire yi respect ak yooyu noonu, lil lañ sàgganee, comme taxawal mbaar, dugal fa xale yi, tàggat leen, ay dugal ay mbaar, ay xale lel, dugal leen si mbaar, waaw, yar leen. Ndi kasak yëpp cax la, waaw, te yëpp li nga xam ne lu ñuy war a ay woy bu nekk rek am na nuñ koy firi, te dina jàngale lu bari. Ba dem na ba si suma clip bi kasak bi ma def noonu sax, moom tegoon na projet boobu pour def full album yi kasak, pour Yàlla ñëw def lu ko soob, mu dem bàyyi ñu fi, ñu ñëw pare continuer relève bi. So suma manager di doomam Fallou Ngom, te moo doon manage Fada, maa ngi ko nuyuwaale. Waaw, moom it mu ne ma léegi daal li paa bi tegoon foofu la ñu war a dooree mun a dem. Waaw, mooy album yi kasak boobu noonu, si loolu lañ nekk.
Ki lay ménager mooy moo doon ménager Moussa Ngom?
Waaw, moo ko doon manage, doomam Fallou.
C'est émouvant en tout cas, doy na waar. C'est vrai que émission bi bëri na, bëri na, bëri na trop. Donc parce que it nag ku dalal Jarbaatu Moussa Ngom, mais aussi mu nekk Moussa Ngom Junior. Ngay dégg ci moom ay kàddu yoo xamante ne bi saa su nekk daf lay jooyloo par rapport ak artiste bi nga xamante ne bi doon nañu ko, ñu ngi koy bëgg ba tey mu manqué ñu, ñu am toujours sa nostalgie boo wayee ñu lay dégg ci moom. Projet yi mooy da ngay génne album cassette juste après. Est-ce que tu as prévu de faire un album ci cassette bi?
Comme naka?
Album moo ciy topp juste après single cassette bi. Album bi mën nañ ko xaar bientôt.
Waaw, album, ci album lañ nekk 19 mars bii nii. Album bi daanaka pare na ba pare, dañ ko war a launch fële sa Gambie, Zions. Waaw, foofu la ñoo launché album bi. Album bi yëpp kasak la, huit track moo fa nekk, yëpp kasak, 100% traditionnel kasak.
D'accord. Alors diaspora bi, Sénégambia, bàyyi leen ko xel, Moussa Ngom Junior. Man nag bëgg naa nga mayaat ma léegi léegi benn mooy Moussa Ngom boo xamante ne bi touché na, en tout cas touché na la ci sa carrière, waaye touché na la moom aussi ci carrière am. Nga mayaat ko téléspectateurs yi ñu savouré ko, parce que boo dee way ci Moussa Ngom kenn du bëgg a doyal tellement.
Jërëjëf waay. Nañu bàyyi liggéeyante bi, liggéeyante yëfi dof la. Xon ñi ni ñuy wéyee Moussa leeral ñu. Mu ne li waruñ koo jaayante, dafa tilim setul te Yàlla bëggul tilim, waaye kon ñu sangu féex. Nañu bàyyi liggéeyante bi, liggéeyante day wàññi ba waree am juróom ñaara lay feeñu. Ni ñu Yàlla bindee moo dina gis-gis yi doon benn, ndaxam bañante wuñ, ñàkk a gisee moo am ak sa.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Ah, bu ñu koy dégg muy way sax moom ak ni ñu bëggee woon Moussa Ngom ak ni mu doon prôné Sénégambia, bu ñuy dégg Moussa Ngom Junior, c'est vrai que suñu xel yépp ci moom lay dem. Donc dañu ko bëggoon lool moom Moussa Ngom. Ah, dañu ko bëggoon trop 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 franchement. Puis dafa doon prôné ni mu demee aussi dafa bette. C'est vrai que bébétoon nañu dund ak moom ba ci kanam, ndax ni ñu ko bëggee woon moom Moussa. Tey ji nag ci Moussa Ngom Junior la ñu mën a jàppandi doomam ji nga xamante ne bi macha Allah mu ngi ci Sénégambia, moom itam di bay waaram. Mais Moussa, naka nga gisee showbiz du Sénégal? Donc ci laa lay laaj déjà, ndax xam naa du ñàkk yaa ngi suivre aussi les artistes sénégalais.
Waaw, showbiz du Sénégal moom, ñun ñu ngi soog a ñëw dugga nii Sénégal pour dékk suñ loxo. Waaw, mun naa wax sax ne comme gis nga yu mel ni yéen Feeling Dakar, yéen moom jàpp ngeen ci, di leen wax ne jërëjëf rek. Waaw, si wàllu média bi. Waaye showbiz bi fu mu nekk nag, gis naa si ku mel ni comme li ma la wax rek, Dof Ndeye. Waaw, moom mi nga xam ne mu ngi si aar. Waaye ku mel ni ñoom tonton Njawar Njaay di ànd ak Pape Diouf ak ñoom tonton Pape Diouf. Waaw, ñooñu yëpp nekk nañ ñoo xam ne daal jox nañ ñu espace te ñu ngi ñuy jàppale daal.
Sa tonton Omar Pène dafa wayoon ak Moussa Ngom. Et puis way boo xamante ne bi sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel. Est-ce que tu te rappelles de la chanson Moussa Ngom bi mu doon woy ak Omar Pène, génération Lamp Fall? Mu nekkoon ku bëgg Serigne Touba itam. Mais est-ce que jot nga def rencontre ak Omar Pène? Parce que c'est vrai que ñu moom aussi bokk na ci ñi njëkk a révélé au grand public Moussa Ngom fii nii ci Sénégal.
Waaw, su ma fee ma jëlaale opportunité boobu sax nuyu suma tonton Abdourahmane Bayro, moom mu ngi Espagne, moom mu ngi si fan base si Omar Pène bi, mu ngi si staff si daal lay mën a wax. Waaw, boole na ma gisee Pène, brother Omar Pène bañ wax ku mel ni Amadou Bamba tamit di rakki Mambala. Waaw, moom it boole woon na ma gisee, waaw, bañ wax. Waaw, waaye bëgg naa jot tonton Omar nag pour ñu toog ñu waxtaan.
Tonton Omar Pène.
Waaw.
Ça lui fera plaisir sûrement, parce que dina ko neex moom aussi mu gis ko xamante ne bi deretu Moussa Ngom la. Parce que ñoom ñaar way nañ loo xamante ne bi ba léegi dafay marqué Sénégalais yi. Et ça fera l'occasion internautes yi nga xamante ne bi ñu ngi nekk un peu partout ci Sénégal ak ci diaspora bi, ñu am sa contact, vraiment mën a jàpp ci sa ay combat, mën a jàpp ci li nga xamante ni bi yaa ngi koy def ngir vraiment dekkal wala taxawu li fi Moussa Ngom bàyyi ba du réer ci wàllu œuvre, donc wàllu ci wàllu héritage. Sa numéro, sa contact war nga ko mën a joxe en direct sax, ñoom ñoom ko.
Waaw, suma numéro moom comme mun naa 764 8585, ku ko lifin dig ma am si WhatsApp bi, 764 8585.
Waaw, Noonu nga ko mën a waxee daal ci Gambie. Loolu xam naa Gambien ak waa England ñoo koy gën a mën a capter. Alors mais en tout cas fii ci Sénégal, pour le moment yaa ngi fii.
Waaw, fa naa fa nekk in French dafa nekk 764.
77.
Waaw.
Wala 78.
Non, 764.
Waaw.
Waaw.
Mais 60 am na luy jiitu 77 wala 78.
Ah non, ñun noonu la. Sept.
Ah ok, voilà.
Gannaaw indicatif bi, waaw, da nga am 764, nga am 85 85.
Mooy numéro Gambie wala numéro Sénégal?
Waaw. Numéro Gambie bi.
Ah, numéro Gambie.
Waaw.
Ok, d'accord, voilà. En tout cas plaisir la dalal ko moom Musa Ngum Junior vraiment ci kër gi nga xamante ne bi mooy Feeling Dakar. Su ma la dee wax les artistes sénégalais, tu les connais? Kan nga xam fii koo xamante ne bi yaa ngi koy dégg di ko suivre de loin depuis Gambie?
Waaw, ku mel ni Pape Diouf moom mit naa ko Gambie. Waaw, dañ dee déggante ak kii Moussa Diouf de ànd ak moom. Waaw, ku mel ni Dof Ndeye tam maa ngi déggante ak moom, waaw.
Wally Seck jotagu leen def rencontre?
Non, jotaguñ nag def benn lifin nag, waaye moom bëgg naa koo gis nag ndig moom suma nijaay Moussa Ngom bi mu duggee Sénégal fii, Coon la njëkk a dajal.
Coon la njëkk a daj.
Coon la njëkk a dajal ba gars yi génnee benn song bi mu ngi si YouTube bi, mu ngi tura Moussa Coon. Moussa Ngom Coon la njëkk a dajal. Foog sama njël benn bés si te Ndakaaru Njaay asalama angal muus la ma Yàlla wàcce, ñoom Coon di may bégal may soxaale naan boo xoolee Moussa Coon dara wute wuñu, nu mu ñuulee noonu laa wuñulee, dara wute wuñu, ñaari doomi réew yi ñoo leen di nuyu. Moussa, ñaari doomi réew yi ñoo leen di nuyu. Loolu Moussa ak Coon la woon. Moussa Coon la njëkk a amal combinaison fii. Bi mu ñëwee Coon la njëkk a mit. Waaw, moo tax maa ngi génneel Moussa benn woy randel ko hommage, waaye bi ma ko génnee fekk Coon a ngi jos gaañu. Fekk maa ngi fa jaale ñoom Omar Pène, Youssou Ndour, Ismaïla Lo, ñoom tonton Souleymane Faye, Baba Maal. So waaye bi ma àggee si parti Coon, comme dama ne Wally Seck jaale naa la Moussa ak Coon, ñu fekk na Moussa Coon tam Yàlla def li ko soob, waaye mënuma koo bàyyi gannaaw. Waaw, te tey Wally xalifa si Wally music kiram. So Wally laa mën a jël rek, Wally te Moussa papa la si Wally. Waaw, ma jël Moussa ak Coon rek jaalee ko ko benn yoon, boole ko si soo bi.
Ndeysaan. Alors mi ngi noonu, je lance un appel également donc staff Wally Seck ak Wally Seck. Moussa Ngom Junior bëgg na leen rencontrer, bëgg na vraiment moom itam, parce que moom tànki Moussa Ngom lay doxee. Moussa Thione la njëkk a rencontré Sénégal. C'est vrai que moom tamit bàyyiwul benn artiste, moo xam Moussa Ngom, moo xam Wally Ballago Seck, moo xam Youssou Ndour, moo xam Papa Diouf. Tey jii ñëpp war a collaborer ak yow, jàpp ne Moussa Ngom doomu Sénégal la woon bi nga xamante ne bi dafa bëggoon a boole ñaari réew yi, Sénégal ak Gambie. Yow tamit ci loolu nga nekk di dox.
Waaw, man si loolu laa nekk, te ñun origaay ñun amuñ xaaj ak seen. Ñun comme nu paa bi doon dundee rek, dundee Baay Faal la ñuy dunda.
Dëgg la.
Waaw, ñun ki mën a sol ñaari daalay nduroowut. Xam nga man su ma daalee soo ko bàyyee xel du benn. Waaw, soo te faada noonu la doon demee. Ku war a jël nag ay ñaari réew boole leen, foog naa soo duggee si réew pour boole ay nit moom lu ndaw la war a nekk ci yow. Waaw, moo tax ñun ñëpp lañ talal loxo. Ñun suñu amoon li ñu gënal, comme dañ bëgg a Sénégal ak Gambie nekk benn, bëgg nañ artistes yi Sénégal bi yëpp nekk benn. Waaw, ñuy ekkati ndoor di tegandoor, comme ni ko Ndiaga Mbaye waxee rek, da ngay jàpp fii, ma jàpp fee, ñu bokk fu ñu jëm, mën nañoo bañ a ñaaw.
D'accord, alors c'est super, macha Allah. Donc mi ngi noonu li nga xamante ne bi nag vraiment tey interview la bu spécial bi nga xamante ne bi am nañ ko Moussa Ngom Junior, di doom ci ki nga xamante ne bi mooy artiste bi fi nekkoon di Moussa. Moussa, daanaka on est au terme de cette émission. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk internet du Feeling Dakar ak ci àdduna bi en général.
Waaw, di leen wax jërëjëf rek waa Feeling Dakar, di leen wax jërëjëf si dalal bi ngeen ma dalal seen plateforme bi fii nii. Di nuyu suma mbokki Gambien si yëpp ak suma fans club bi Akasa Family, di gërëm suma yaay, di gërëm suma sponsor yi tamit ñi jàpp si suma album launching bi may ñëw def nii le 19 Gambie. Waaw, Feeling Dakar sax mun naa na invité de ngeen ñëw.
Quoi, dañuy ñëw Gambie?
Jël Waaw, ngeen ñëw, ngeen ñëw jël si bagage yi, because foofu keroog moom tradition 100% lay nekk.
Non, dañuy ñëw Gambie.
Dina fa am ethnique yu bari yi nga xam ne comme soose nañ fa nekk, Pël, Joola ak man ma represent wolof yi pour ñu sookee suñ culture leen naka lañ koy defee.
Dafay àndaal ak concert.
Ab concert la. Album la, album launching la.
Waaw, su boobaa Feeling Dakar moom ñu ngi ci biir ak yeneen TV si fii yëpp ñu bugg a ñëw yëpp. Invitation bi moom is open.
Bien sûr.
Pour ñëpp ñëw.
Bien sûr.
Sponsor yi ñu mel ni BCC, mairie Banjul bi. Waaw, jàpp nañ ci combat bi. Ñu mel ni Faabu ak ñoom, ñu mel ni suma sista Awam bu fële sa Amérique.
Awam Mbuub.
Waaw, waaye Jimbori la di nuyu Jimbori, suma brother Jimbori. Bureau bi rafet na trop trop. Feeling Dakar moom dëgg dëgg, waaw, yéen moom kenn demul ngeen des.
Alors Gambien yi nga xamante ne bi ñu ngi ci diaspora bi aussi, Mama Jeylum mu ngi Amérique, Jeylum Mbuub, ah Sister Dieye, donc Makutu Konté, ñooñu ñëpp nañ ñëw jàpp.
Waaw, ñoom maam Kumba Siñaan, borom Queens TV, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Ñoom ñëpp, ah, ñoom ñëpp, woowal Gambien yëpp.
Gambien yëpp kay ñu ngi leen a woo, ñoom kay ñoom ñu ngi bëggee kasak bi moom. Kasak bi moom ñu ngi koy bëggee.
Ñëw ñëw na ñëpp ñëw, surtout les Gambiens de la diaspora ñu nekk au niveau de Atlanta, England, donc ñëpp nañ ñëw jàppale.
Waaw, ma ñamal gaay tuuti rek pour gaay gën a mun a waaxu ñëw.
Exactement, voilà.
Simlaayo may tàggu mbar ama gëj ci mbar day naan ye si mini mini yo minim lay tàggo bisimilahi rahman lay lay lilaaw ngi ñaano jam sonja waay aka sew te neex jam sonja waay biri biri mbato mbato yegul nga ñaan sarabru dambe dambe tuma nga ñaan ricindum rakandum bal mama cowaan sukaabe bayla jam jami wolo motoor nga ca kuy samba lawre moto bu ci gox gi mënuma ko yenu. Bés gi daa diis lool nag, ñëw leen jàppale ma ñu yenu ko ndax mu gën a woyofa. Jaaraama, maa ngi woo Sénégal bi yëpp, di nuyu ñëpp, waaye di leen waxati ba tey rek Feeling Dakar gàcce ngalaama, jërëjëf waay.
Merci beaucoup, ça a été un plaisir, macha Allah, dalal ko file bi ci sunu kër, Moussa Ngom Junior di artiste bi nga xamante ne bi doom la ci Moussa Ngom. Moom itam boo ko déggee mu way rek sa yaram dafay daw. Donc man jooyloo na ma ci émission bi. Et puis yéen aussi gis naa ni donc noonu ngeen koy kiffee. Je lance un appel également sénégalais yi, gambien yi nga xamante ne bi ñu ngi fu ne ci àdduna bi, ah Maguette Thioy, ah borom Gambie, Jeelu Mbuub, yéen ñi ñëpp nga xamante ne bi da ngeen a bëgg Gambie, donc ñëw leen jàppale ko, àndateeg moom ci spectacle yi nga xamante ne bi mu ngi koy def muy foofu noonu ci Gambie. Et puis le 19 dinañ daje incha Allah rabbi, xam naa Dinañu fa nekk incha Allah.
19 mars bi, waaw.
Di gërëm bu baax a baax a baax a baax nag Alioune mi nga xamante ne bi moo nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.